Ñu lay féliciter ci ñun làng gi nu féete ñun mu di làmb. Bari na ci ay xale yoo xamante ni yow yaa leen jaraloon lu ne. Tafa Mbër, sunu xel day dem ci moom, sonn na ci. Am na xale bu ñuy wax Konaté, sunu xel dem na ci moom, dafa mujj daw génn réew mi. Ama Baldé, tuumaal nan la ko. Soq, tuumaal nan la ko. Soq dem na ba naan faral Ousmane Sonko ndax dafa déli la. Mamadou Mbaye, tuumaal nan la ko. Tuumaal nan la Ndey Ndaak, tuumaal nan leen. Taqe, tuumaal nan ko. Rock Mbalax ma ca France, lu ne daj na ko ci, lu ne dégg na ko ci. Ñooñu ñëpp yow mii lañu faraloon wala yéen lañu faraloon. Kon ñooñu ñu ngi leen di féliciter, nin lay féliciter, di ñaan nag réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Man nag da ngeen maa amal droit d'auteur. Man Sénégal mooy sama parti, Sénégal laa faral guddi ak bëccëg la.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon naa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye nag balaa noo sori, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partage. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais ni ngeen ci gën a nekk, ndax loolu mooy dooleel chaîne bi. Jéggalu nag ci gëj a defanteeg yéen vidéo, donc nekkoon ci mbir yi. Waaw, ginnaaw bi baatu alhamdulilahi rabbil alamin, di leen sant, di leen gërëm, di sant mbét bokk sénégalais yépp. Fan yi nag ay live lañ ëppoon lu ñu leen di defal, ndax campagne bi moo ko laajoon. Donc dugg biir Amérique, ruq rek ruqaat yi, sensibilisation bi doon ngeen ko ànd ak ñun. Kon maa ngi bëggee bépp patriote, bépp sénégalais boo xam ni moo ngi teewlu C'est le bon TV, di leen wax ni nag ngeen abonné, waaye ngeen aimé vidéo yi. Waaw, Kona is back. Te fi ñu ñëwee nag moo baax, ndax tey dafa bëri ay révélation yu ñu war a def, ndax yu bëri dafa feeñ, dëgg dafa fës, dëgg dafa jëm kaw. Mu metti woon lool, ñu am ay jaar-jaar yu bëri yoo xam ne mënuñu ko woon wax moment bi ñu nekkee ci combat bi. Tey nag ma am quelques révélations yu ma leen bëgg a defal. Bu ngeen xoolee sax au début vidéo suñu papa Bécaye Mbaye bi ma leen tegal, mu ñuy gërëm ñun axlu làmb ñi ci nekkoon di xeex ngir projet bi. C'est très important ce qu'il a fait. Muy sunu bàyyi nag, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di wax ni wuute gis-gis moo am, mais mosuñoo bañante. Man kii di père Bécaye Mbaye dama ko bëgg, kii di père Tafa Gueye dama ko bëgg, kii di Modou Lo dama ko bëgg. Ñi ma xam xam nañ ma si loolu. Man sax Modou Lo lañ ma daan nirooleel temps yi may bëre. Ah, ñooñu dama leen bëgg. Waaye kii di Bécaye Mbaye, kii di Modou Lo, am bari na ay vidéo yu ma def dal ci seen kaw ngir seen taxawaay, waaye du lu ma leen bañ, mais projet bi moo tolloon foofu, combat bi moo tolloon foofu. Ñi ma xam xam nañ ni damay bokk ak nit ndey ak baay sax, dëgg tax. Waaw, ma ànd ak fi dëgg far. Ñi ma xam xam nañ li may wax. Waaw, donc dëgg rek mooy suñu position, te loolu ñoom xam nañ ko, ndax ñoom ñoo ma yar. Làmb liñ ci nekk yëpp, combat yi ñu doon xeex yëpp, dinaa leen ci wan tuuti. Combat yi ñu doon xeex yëpp, combat dëgg la, combat révolution la. Moom laay wax chaque jour, ñun Ousmane Sonko, projet bi dëgg moo ñu booleeg moom, mais du Ousmane Sonko, parce que daf ñu fekk ci dëgg. Chaque jour dama ko doon wax, mais waa axlu làmb, surtout ma père Bécaye Mbaye moomu, père Tafa Gueye mi ma lim, ñi nekk ci làmb, Gris Bordeaux, Khadim Gadiaga, et cetera, su ma limee du ma matal. Ñooñu xam nañ Kona ban position la am, xam nañ ni Kona dëgg lay faral, xam nañ ni Kona nekkul dafa topp Ousmane Sonko parce que dafa rafet wala, mais dëgg, parce que ñoom ñëpp dama am fu ma jaar ak ñoom. Ma nekk xale bu ndaw nag, nekk ci seen biir, mais dafa am fu ma jaar. Kon je suis mieux placé pour wax ci ñoom. Léegi nag, xam nga ñun ñëpp ay patriotes lañu, maanaam ay sénégalais yu ñu bëgg suñu réew, mais bokkuñ Pastef. Man mii damay réitérer samay kàddu ba léegi, man bokkuma Pastef, te musuma bokk Pastef, te bugguma bokk Pastef, ndax bu ma ko bëggoon bokk, bokk naa ko. Musuma gis Ousmane Sonko, musuma toog ak moom, musuma ko nuyu, te bugguma koo gis, bugguma toog ak moom, parce que combat bi may xeex daf ma ci fekk, daf ma fekk may xeex injustice. Ñi ma la limal nii ci milieu bi ma nekk xam nañ ko. Ñu ñëw gis ni moom dafa nekk ci dëgg, ñu bëgg ko néewal doole, ñu taxaw di contribuer, di participer, di xeex injustice boobu. Ndax nee naa la injustice dañu koy xeex bi bum la dalagul, dañ koy xeex ci bim la dalagul, ngir bu la dalee Nga mën a am soutien, dina fekk ni combat bi taxawoon na, di nga mën a am ñu la ci wéttali. Waaye bu dee yow lu la dalul, moo tax may faral di wax sama expression boobu, kër njugub heure bu lakkee lakkaale kër pitax. Kon Père Bécaye, ñu ngi lay nangul sa félicitation. Waaye tey félicitation boobu bàyyoo nag bu fàttalikoo rek soxor dokk nag ba nga ne Sénégal nga faral. Loolu moo ma ci may fit, ma am lu ma la dolli, am lu ma participer ak yow, ndax ku la bëgg la, Père Bécaye. Jàpp naa ni bañantewuñu, waaye nag dëgg bu taxawee dañ koy waxante. Man loolu suma position. Père Tafa Gueye mi nekk ak yow chaque jour moo ma gën a jege, moo ma gën a xam, moo ma yar, xam na man may kan. Man ak moom dañuy waaw, te suma père la, dama ko bëgg, moom it mu bëgg ma, waaye dañuy mbëkkante bu ko jaree, moom xam na ko. Wala nga woo Gris Bordeaux nga laaj ko, ak ñeneen ak ñeneen. Donc tey dañuy am mbégte ci axlu làmb, même bu dee benn nit la mu bokkoon ci projet bi, mu bokkoon ci xeex bi ñu doon xeexal dëgg. Man dama ci am mbégte bi nga taxawee félicité Diomaye Faye, waaye sa xel dem ci ñenn ñu nekk ci biir làmb doon xeex ngir dëgg googu, parce que ñun dëgg lañ doon xeex. Te yéen ñëpp histoire wane na ni dem ngeen ba xam ne xale yi kat dëgg lañ doon xeex, te ñoo nekk ci dëgg, te Yàlla jox na leen dëgg. Te ci kanam tuuti, Père Bécaye, ngeen di xam liñ doon xeex lan la. Instant yi sax du ngeen ko xamagum. Nañu bàyyi ba Jomaay dawal tuuti, ñu dawal projet bi tuuti, ci ngeen xam ne lu ñëpp bokk, ñëpp yem ci képp rek lañ doon xeex. Justice bu équitable, sénégalais yi moom seen bopp, kenn dootul la tënk yow, kenn dootul tënk Kona, kenn dootul tënk kilifa diine bi, ñëpp ay yem ci alalu askan wi, waaye lépp luñ ciy def mu jaar ci yoon. Nga xam ne jox nguur jox la alal du la tax a jënd sa kàddu, du la taxit wax dëgg, parce que alal jooj dala koy jox ci turu askan wi, mu am transparence ba nga xam ne yow du la teye, même boo ko dee jokkar bi baaraam du tee loolu dafay ñëw, parce que dafa war a ñëw, parce que da nga ko mérito, parce que da nga am projet bu tax muy ñëw. Waaye duñ jël alalu askan bi di jël paate di ci képp boole pour neexal ci kii, xañ ci ñi. Déedéet, lu loolu la ñuy xeex. Sénégalais bu Sénégal bu équitable. Kon nag père, may am mbégte bu baax ci bi nga limee ñi nga bàyyi sax bari nanu, ndax axlu làmb xanaa mbëri mag yi, mais mbëri ndaw yi 90% dañoo ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak projet bi di ko xeexal. Xëy na ñun ñoo ci gën a fës, muy man, muy Tafa Mbër, muy ñi nga lim noonu, mais wallahi wa rabbul kaaba, axlu làmb 90% ci mbër yi projet bi lañ àndal, parce que li Ousmane di wax, li projet bi wax, ñoom moom la ñuy dund à quotidien. Mbër yi mag yi nag, seen ñàkk a xam ak peut-être yéen nga xam ne yéen a nekk ci kaw lëkkaloo ak nguur, seen ñàkk a xam moo taxoon ngeen ñu doon jéppi, moo tax ngeen ñu doon fàttaliku xaju fi, fàtte xaju fi. Tudd nañ Ousmane Sonko sax ci sa plateau, nga ne buñ ko fi tudd. Loolu yàggul, barki démb kese la, waaye ñàkkoon a xam moo taxoon nga doon comporté woo noonu. Ndokk nag bi nga ne Sénégal nga faral, waaye nag faral Sénégal du faral nguur. Faral Sénégal mooy nekk la voix des sans voix. Père Bécaye, Sénégal nga faral, duma la ko bañal, waaye boo faralee Sénégal, wallahi gis ñuy ay ndaw yu jóg ngir seen réew mu jaral leen lu nekk, war nga leen dooleel, waroo leen xarab, war nga leen dooleel, waroo leen mépriser. Ñun façon méprise bu nekk jot nañ ko ci yéen, lu nekk dund nañ ko, waaye fàtte nañu ko, parce que ba ñuy xeex Yàlla moo taxoon ñuy xeex. Moo tax ñu kontaan ci félicité bi ñu félicité, félicité bi ñu félicité ci dëgg, xam ne ñu dëgg lañ doon xeex d'une manière désintéressée, ba mu jaral ñu xañ ñu lépp, comme ni nga ko waxee, ba mu jaral ñu génn suñu réew. Kon Yàlla moo jëbal dëgg, dëgg jib ba àdduna bi yépp xam ni tey ñun ñoo amoon dëgg ci kaw mag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon Sénégal, doon ñu sous-estimé ci xalaat, doon ñu sous-estimé ci xel, yaakaar ni ñun dañoo bëggal réew mi leneen te ñu ëpp leen avenir ci réew mi. Ndax li ngeen dund, xaajal ngeen seen dund wala ngeen weesu ko, ñun ñu ngi doog a commencé buntu àdduna. Bu Sénégal yàqoo, ñun la yàqul. Kon liñ doon xeex mooy dëgg, mooy xeex injustice, mooy teg état bu dëgër ngir askan wi yépp mën a gis seen bopp. Mais malheureusement comprendre leen ñu woon, moo taxoon ngeen ñu doon mépriser. Dégg nañ lu nekk, lu nekk wax ngeen ñu ko, wallahi lu nekk dund nañ ko. Waaw, moo tax Ma am mbégte bu baax, kontaan bu baax ci kàddu yi nga yëkkati. Waaye nag ñu jàng ci rek ne Sénégal buñ ko faralee, dañuy faral doomi Sénégal yi. Du ànd ak nguur mooy faral Sénégal, mooy ànd ak néew di doole yi, ànd ak doomi Sénégal yi, déglu leen. Nañu déglu ndaw ñi, nañu bàyyi xel ndaw ñi, parce que tey Yàlla dogal na même yonent bi bi mu ñëw, ndaw yi ñoo ko toppoon, mag ñi daan ko xarab. Kon nañu xam ni Sénégal lañu bëgg a tabax bàyyi. Te billahi Père Bécaye, suñu dawalee tuuti di ngeen xam ni Sénégal lañ bëgg a tabax, di ngeen xam ni Sénégal ci loxoy wóor yii rek lañ ko bëggoon a teg. Te bu Sénégal jubee, amaana sax ñun wallahi ñi ci xeexul woon sax ñooñu ci ëppale, te jéemuñu ci am dara. Ñu toll ni Diomaye Faye du président wu patriote yi, du président wu Pastef, président du Sénégal la. Il va servir le Sénégal, il a un projet pour le Sénégal. Ñun lii lañ doon xeex. Ndam li mooy ñun boog suñu ndam, man boog sama ndam man en tant que Kona, du poste, du privilège, du dara. Ay nit sax ñu ngi may woo: "Kona, ñibbisil, yow da ngaa war a doon lii, da ngaa war a doon lii." Ils n'ont rien compris. Ñun dañuy xeex, dañ doon xeex ngir tëgg ci taxaw pour Sénégal moom boppam, ci alalu Sénégal ñu delloo ko Sénégalais yi. Mais ñun bi ñuy xeex, ñu ngi doon dans des bonnes conditions, ñu ngi woon ci bonnes conditions. Gàtt gàtt dañ doon gagner ay millions par mois, par mois laa la wax, parce que ay chef d'entreprise lañ nekkoon ci làmb di ci bëri. Mu jaral ñu ñu làmb boycotté làmb, combat bi jaral ñu ñu perte li ñu perte ci làmb yëpp. Yow Père Bécaye, fii la la fekk. Ñu bañ a bàyyi, ñu bañ a taxaw, gën a dëgër ba mu jaral ñu ñu génn suñu réew, perte bépp privilège bu ñu amoon ci nguur. Moo tax bi ma gisee ñoom Modou Lo ci kaw oto Amadou Ba, ma gis gars yi yeneen mbër yi, ay ñeneen yéen mbër ñu nekk ay boucher, dama reetaan. Ma xam ne ñun bu ñu bëggoon, ñun dinañ nekk ci kaw oto Amadou Ba boobu, mais dañoo bëgg farak askan bi. Tey su fekk maanaam bu fekkoon ne alalu àdduna rek moo ñu ñor, ñun duñ fi nekk di rebelle wu di fëgg ci table bi. Chaque jour dama leen ko daan wax ne leen ñun dañoo am dëgg bu ñu gis yéene ko Sénégal, muy Ousmane Sonko am projet bu ñu gis yéene ko Sénégal. Mais bu doon suñu bopp kese kese, suñu yëfu bopp kese kese, ànd ak nguur moo gën a yomb, moo gën a nooy, moo gën a neex. Te moom ngeen choisiroon ba ku tudd Ousmane Sonko ngeen bëgg a dee, ba ku tudd leneen lu changement ngeen bëgg a dee. Te changement boobu moo gën ci yéen, gën ci Sénégal. Yàlla nag defal nañu ko, ñoo sant ko bu baax. Moo tax bi nga ndokkelee ñenn ci làmb, ma doon na am gàcce lool bi Sénégal jógee di xeexal réew mi. Mënuñoo lim ay nit yi bokk ci làmb taxaw xeexal li nga xam ne bokk ci xeex boobu. Ndokk bi waa làmb amee ay ndaw yu taxawoon doon xeex ngir seen réew. Kon mu doon lu takku nag, su ma ci limee du ma matal. Père Bécaye, xamoo ñëpp, waaye daanaka te bokkuñu Pastef, musuñu gis Ousmane Sonko. Ba ci Modou Mbaye mboomu sa doom nekkul patriote, leer na ma ne amul carte de membre, mais daa gis dëgg rek bu ngeen ñemee wut a wax yéen mag ñi, daa gis dëgg rek bu ngeen xëy na bañ a wax ngir perte seen privilège, daa gis lu gën rek di ko dénoncer muy injustice. Loolu kese moo ko boole peut-être président Ousmane Sonko wala Diomaye wala projet bi. Man mi loolu moo ma booleeg moom, mais amul lenn lu ñu am lu ñu lien bu ñu lié ak Ousmane Sonko ak projet bi lu dul dëgg ak xeex injustice, wallahi, te d'une manière désintéressée. Waaw, malheureusement nag comprendre leen ko woon, ba tax na min mission bi mu metti woon, mais enfin waaw, réconciliation la ñu wax. Peut-être mën nañu bañ a fàtte, waaye on essaye d'oublier, parce que am na yoo xamante ni jarul jàpp. Mën nañu bañ a complot, mais nag justice dina am pour ñi nga xamante ni tooñ nañ askan bi. Mais yéen moom xëy na da ngeen ñàkkoon comprendre. Sénégal nga faral nag, Bassirou Faye, Bassirou Diomaye, son excellence le président de la République du Sénégal lañ koy wax. Kon nag bu dee Sénégal nga faral, jàppal ni yaag Bassirou Diomaye Faye, yaag ñun ñëpp ñoo bokk ku ñu faral. Kon Sénégal la ñu faral. Père Bécaye, tey daal dama woon dugg ci làmb, expliquer li ñu war a wax yëpp sax doyul. Am na yeneen histoire yu ma leen war a expliquer waat ci milieu làmb ak projet bi ak Ousmane Sonko nan la fa meloon ak taxawaay bi, métit bi, donc lan moo ko fu mu tolloon ak enjeu yi fan la tolloon ak lan lañ daan dund dëgg-dëgg. Donc loolu dinañ ñëw di ko partager ak yéen par benn benn. Di leen wax ne rek ngeen gën a partager, gën a abonné. Képp koo xam ne li nga gën a dund ci projet bi mu gën la neex wala mu gën la metti, defal ma ko ci commentaire yi. Gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.